Yenn aspect yoo xam ne teguñ ko ci yoon, mooy jàpp yi nga xam ne jàpp nañ ko ci jour férié, wala peut-être offense au premier ministre bi nga xam ne am na ñoo xam ne nee nañu voilà, loolu teguñ ko ci benn yoon quand même.
Xam nga, Khalifa, dafa am ay baat yoo xam ne feeñ na ci. Muy activiste, te ñu redéfinir le mot activiste. Critique bokkul ak offense. Benn civil ak institution du ñu benn. Yooyu yëpp dañ ko war a jàngat ci biir dossier bi. Chaque Sénégalais am nga droit critiquer gestion bu am ci am réew. Am nga droit dénoncer boo gisee luy ñëw di raam di dugg ci sa kër te xamoo lu mu fa may indi ci musiba. Mais boo bëggee dénoncer, da nga koy teg ci lu leer, wala nga junj yëf yi, def autour du pot pour alerter, pour dànkaafu, pour wax kii def ni ko maa ngi lay yundulu di la fuglu boo defee naka sudul noonu. Loolu moo jaadu. Mais mënoo fekk nit nga traité ko traitement bu bon. Khalifa, ñun ñëpp yàgg nañu dégg, yàgg nañu di wax ni Ousmane Sonko li mu nekk victime ci nguuru Macky Sall, kenn nekku ko victime. Un père de famille bu ñu tuumal viol, bu ñu persécuté, bu ñu enlevé, bu ñu toj verre otom, bu ñu aaye yoon bu muy jaar, benn nit bu képp ku ànd ak moom jàpp nañu la, benn nit boo xam ni gaañ nañu, rey nañu ay nit yoo xam ni si ay militants la ñu woon. C'est-à-dire li amoon ci nguuru Macky Sall, mais bëgguñu mu am ci nguur gi. Jëfandikoo ay forces de l'ordre, di jaay doole nit ñi, def répression ci seen kaw, bëgguñu ko, parce que bu amoon itam dañu koy dénoncer. Mais mbubb bu boo ko solee jikkul, bu ko solal keneen. Te gis nga, wax mun naa dëgër te du ñàkk kersa. Wax mën naa nekk direct te du gaañ. Wax lu mu am am fulla, bu ni ko nitee wul, dootul nekk waxu fulla, daf koy dofee. Dégg nga ma? Wax lu mu amee amee fulla, bu ko ko nitewee wul, fulla ji daf koy mujj dofeloo ko. Kenn du saaga bàyyi ci pénc, te kenn du wax waxi dof. Waxi dof kenn du ko wax. C'est vrai que opposition day ànd ak opposition dëgg këcc, comme ni Ousmane Sonko doon def. Activiste yi itam dafay veiller. Tey par exemple, boo nekkee activiste, mais tenir compte ci lii Serigne Gueye Diop wax, ministre bi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllu commerce ak yooyu, ni ko dund bi du fi yëkki fan du wax, jàppal ñu dat, c'est-à-dire toj ci kaani dellu soit ci, parce que sa sañ-sañ la. Mais nag wax dëgg Yàlla, kenn du taxaw fii Sénégal fii ñun ñu nekk, ku taxaw ni nit ki dëmm nga, boo demee police ñun la naaw la ko.
Bien sûr.
Wala jëfarloo ko.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ku taxaw ni nit góor jigéen la, waxal ku ko tëdde mbaa ko mu tëdde. Loolu mooy yoon. Gis nga, offense directe, ñun dañ ko war a dàqal suñu bopp. Kersa, gis nga, kersa dafa am solo ci waxin. Mun nga am caractère, mun nga am fulla, mun nga tàng, mun nga am fugg, mun nga virulent. Loolu nature la, tabia la. Mais wax bu ñaaw du tabia de.
Déedéet.
Loo xam ne da nga koy xalaat ba xam ne lii ñaaw na ba weesu ñaaw, nga teg ko ci kaw nit, loolu du tabia, loolu du nature, loolu def def la boo xam ne jaaduwul. De ce fait que foog ñu définir au Sénégal mot activiste, c'est que ñun dañu mën a àbb ay mots yoo xam ni dañuy jël rek terme bi noonu te duñuy jàngat activiste lan lay signifier lughatan wa istilahan. Activiste dafa am lu muy tekki. Léegi boo nekkee activiste, du pour saaga ndey, mais pour nekk alerteur la, di alerter ki jiite, di wane position boo xamante ni bi askan wi daañu la wóolu, di wéeru ci sa ginnaaw. Mais bu fekkente ni bi yow da nga nekk activiste boo xam ne pour saaga kese la, saaga kese. Man de sama position wu démb moo nekk sama position wu tey. Musuma man Sen TV mus naa fa werante ci benn nit bu doon saaga ndey, ñu invité ko, man leen yéen a ngi décrédibiliser suñu, dama ci bokk, dama ne ñun ñu ngi décrédibiliser suñu bopp. Saagakatu ndey kenn du ko promouvoir. Mus naa koo wax Bougane, mu wàcc, man ko tiib, man ko grand, maa ngi moom grand la ñuy wootante. Grand, kii ma gis ñu koy invité ci télé bi, ndax lan? Kii place sàngam la nekkoon, il passe tout son temps di la insulter. Yenn saa yi mu boole ci Ahmed Aïdara, yenn saa yi mu boole ci mënoo jël ko rek, mal nécessaire la.
Ça du noonu. Saagakatu ndey kenn du ko promouvoir, kenn du ko jox doole, parce que mën naa wax dëggam ba ñu xam ko. Mu orienté xalaatam, indi ay idées yu bees, réflexion yu ñu approfondi, te du ko lal ci wàllu saaga. Loolu benn la. Foog nit ñi ñu gën a définiraat lan mooy moowu activiste. Kémi Séba dafa dem France di jënd fay ak franc CFA. Ñu ni ko noonu xaalis bi doxul fii, mu ne c'est pas vrai. France ko moom, suñuy keesu xaalis nekk France, ngeen koy contrôler, ngeen ne xaalis bi doxul fii.
Dox foofu.
Et loolu day dox Afrique. Xeet yu mel noonu ci wàllu intelligence yooyu mooy activiste. Ñenn ñi dañu jëm côté bii, ñenn ñi jëm côté bii. Activisme intelligence la. Ku xool discours Kémi Séba ba mu def ca rencontre président africain yi ak Russie, nga xam ni activiste dafa war a intelligent. Ku xool ñoom Fou Malade, ñoom Fadel Barro, ñoom Aliou Sané, ni ñuy doon manee seen politique ci mouvement Y'en a marre, nga xam ne dafa laaj benn intelligence. Activisme dafa am benn intelligence. À plus forte raison man Bah Diakhaté, li tax ànduma ak moom mooy moom amoon na audience boppam déjà. Saa bu génnee def discours wala mu def live, lu néew néew 1000 personnes daañu ko seetaan, lu néew néew. Donc moom mënoon na nekk benn leader ci côté boo xam ne toujours dafa am avis contradictoire ak gouvernement bu fi nekk, mais en restant toujours ci cadre nité. Xam nga Sénégal nag, des fois dañu lay pousse. Man dama ma su ma ko wax, lu ma waxee sama bopp laay jël exemple. Si da nga ñeme dëgg, si da nga kii, si da nga bu mu la tax a doon dof.
Déedéet.
Parce que bu ñu la nee ciix, kenn du la joxeel dépense.
Da ngay woyee di.
Man saa bu may saa xoolal nguuru Macky Sall la gën a tàng, te ñëpp xamoo ne dama contre nguuru Macky Sall. Jamais. Dem rek may wax bi may wax Macky Sall bàyyi leen doom, am na ko commentaire mu ni Mansour ànduma ak yow parce que doomu Macky Sall ak jabar Macky Sall yëpp ci gestion bi la ñu bokkoon. Nga xam ni kii waxu émotion la. Léegi yow journaliste, est-ce que da ngay wàcc plus bas ba tolloog moom?
Déedéet.
Naan ko pourtant wax nga dëgg de, c'est pas vrai. Yow da ngay dem ak sa idée bopp ak idée universelle bi nga xamante ni bii mooy cadre bi nga warut a génn. Muy man journaliste la, damay wax loo xam ne même yow miy commenté boo bokkut ak man avis, ànduma ak yow, te li ma wax moom mooy dëgg. Doomu Macky Sall yoonam nekkul suñu gestion wu dëkk.
Dénkuñu ko dara.
Tous dañu ko dénkul. Cëgg suuna nag, cëggu basi fu mu wadd bàyyi fa pepp.
Ça, c'est sûr.
Sa nit dafay nitee, bul topp ñu naan la da nga garaaw, da nga ay, dama ànd ak yow. Yow oto bi yaa koy dawal, da ngay téye direction bi. Beneen bi ci des muy bu kaw oustaz, je suis vraiment choqué. Man bu ma ko doon xelalaat, du ma ko naan un peu de modeste.
Zam-zam.
Sañ wax dafa am ñaar, dafa am sañ-sañu waxe ak sa fugg ak sa vérité bi nga xam moom nga téye ci sa loxo, mais ak sañ-sañu waxumaa tey dafa am nu mu ma neex laa koy waxee, fu mu ma neex laa koy waxee. Dama seetaan benn téléfilm, muy téléfilm bii di daw léegi tudd Bete Bete. Am ci benn wax bu am solo. Soumboulou Bathily moo tudd Marème Sall ci film bi. Dafa jékki-jékki daal di ceex loxo, yuuxu ni man sama àdduna metti na, mënatuma nekk kenn, amatuma kenn jàmm, ñépp a ma daw, may mënatuma am bànneex. Maa ngi sama kër mu yaatu, maa ngi sama jëkkër, mais mun maa jubóog sama doom, nii sama goro, nii sama jànq, nii sama jëkkër, nii kenn ci su. Je suis maintenant une personne indésirable. Leçon bu am solo ngi noonu. Film la de, mais loolu doy na bind. Xam nga lu tax lu ko yóbbee? Da ngaa am fulla lañ ko fi doon wax. Ni nga amee fulla, da ngaa pànk. Sa jëkkër doo ko bokk kenn. Da ngaa am fulla, yaay contrôler sa kër. Mu topp nag fugg boobu noonu, may contrôler sama kër, sama jëkkër amatul ci man kàddu, kenn yilifa tuma, may dàq mbindaan bi, may def nii, may def nii, may def nii. Tu deviens seul, yow dong.
Bien sûr.
Te gis nga al i'tizal dafa am fu mu la jigee ak fu mu la jigewul. Ni cundum yow dong wéet ci sa dund dafa am fu mu la jige, fu mu la jigewul. Boo waxee nag loo xamante da nga ko teg ci wàllu fugg ak nit ñi lay jey, da ngay daal di dund dund boo xamante ni da lay teg foo xamante ni bi mooy loolu. Moo tax Bu ñu comparer mukk nguur gi ak nguur gi fi nekkoon ci jàppaatee ak jàpp ay activistes, non, du loolu. Moi je pense Sénégal dañu war a egg ci benn niveau boo xamante ni bii dañu war di débattre, débat contradictoire.
Surtout.
Bu xalaat yi dafay safaanoo, mais lépp tegu ci nga gën a approfondir sa ay pensées pour mën a teg ci pénc mi loo xam ne nit ñi daañu ko mën a jariñoo, surtout bu fekkee da nga am liberté pour wax. Baye Moussa, boo nekkee ci jotaay, 10 nit nekk fa, boo sañoon booy wax ñëpp dégg la. Nekk nga nekk ci jotaay bu 1000 nit ñoo lay seetaan, donc sa wax gën naa am doole.
Bien sûr.
Dafa laaj kon nga gën a niteel sa ay kàddu, nga gën a correct ci sa ay propos, nga gën a bañ a moytandiku wax lu ñaaw, wax lu ñaaw. Gis nga, xam nga lu ñu ma convoqué woon dikk, l'argent de Lamine Diack aurait financé.
Aurait financé.
Te aurait financé boobu, Pape Bes Diba mi nekkoon sama red chef moo ko gis ci lemonde.fr, imprimanté ko, ñëw fekk ma dugg studio, mu jox ma ko ni ma titré ko, def ko journal. Man maa ngi xool ay responsable APR, woo leen, woo Seydou Guèye, woo ak xawma kan ak kan ak kan. Aurait man dañ ma convoqué, mais dama yóbbaale texte bi ma liir, ànd ak sama red chef bi ma jox texte bi. Et pourtant yoon yenu naa fa ba ngoon jot, donte woon ni boobu âge bi ma amoon ak détermination bi ma amoon, man toog dikk ak toog faneen ébranlé wu ma, parce que bi may dem jàpp naa ne man damay dugg kaso. Donc grawul, waajal naa ko psychologiquement, moralement. Ma ni bon, benn passage la boo xam ni mun na la permettre nga am connaissance ci lu bëree bëri. Je dis ok, mais même aurait financé boobu ma utiliser woon jëmale ko ci chef de l'État, daf ma yokkaat beneen vigilance ba quand même tu parles di nga xam, c'est-à-dire que booy wax ci kilifa da nga koy gàttal pour bañ a tomber ci piège bi. De ce fait que léegi ñu dàq autorité Ousmane Sonko, nekkatul autorité léegi, simple Ousmane Sonko la, simple Ousmane Sonko. Nga jël kàddu yi nga xam ne tegu na ci kawam yépp, nga jël ko teg ko ci kaw benn nit bu nekk Sénégal boo xam ne wóor na leen di début à la fin benn du ci dëkk. Loolu mooy lan?
Kenn xam.
Loolu tekkiwul lu dul manque de respect ak loo xam ni kenn xamul lu muy niru. Opposition dafa am système bu ñu koy defee. C'est vrai que waa APR nag mënuñu opposé wu.
Mënuñu.
Ah bon?
Mënuñu opposé wu.
Ok.
Mënuñu opposé wu.
Lu tax mënuñu opposé wu?
Li tax mënuñu opposé wu mooy apériste orthodoxe yàgg ba amul Sénégal, bariwuñu, matuñu 10. Ñoom Moustapha Cissé Lo, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Mor Ngom, ñoom Ablaye Daouda Diallo, bariwuñu te yàgguñu ci opposition. Ñoom Mariama Sarr, ñoom Anta Sarr Diacko, ñooñu bariwuñu. Macky Sall 2008 la fipp ci Ablaye Wade. 2009 siiwul woon, Y'en a marre tëjoon carte gi ak 2010, non, 2010 Y'en a marre mu ubbale woon, dominé Sénégal. Macky amul woon doole. 2011, 2012 la takk gagné. Donc yàgguñu ci opposition. Te ñu bëri tey ñu nekk APR bi Macky Sall di fighting, bu weesoo ponkal yooyu ma la tuddul ak xëy na ñi ma tuddul, bariwuñu woon. Donc apériste dëggantaan authentique bariwul. Moo tax xamuñu opposition, tàmmuñu ko. Dañu foogoon ni Ousmane Sonko mi ñu dàqe fa mu doon liggéeyee, mu def face ki ko dàqoon, préparé boppam, am ñu ko gëm, bëgg ko, di ko jox seen alal te xamuñu ko, gëm projet bi mu wax, gëm ay kàddoom te bëgg changement ci Sénégal. Am na ñoo xam ne, Baye Moussa, liiruñu sax projet bi, c'est-à-dire intéressé wu leen. Bari nañu xaalis te li leen intéressé mooy indi changement ci Sénégal. Ñooñu tey boo nee da ngay defee rythme bi ñuy defee, parce que ci nu nekk ak la mu def nag. Boo bëggee da ngay doxee rythme bi waa Pastef doon doxee, tànk ak tànk, bëñ ak bëñ, bët ak bët, te yow mënoo loolu, du sa méthode, mais da ngay lajji.
Bien sûr.
Li Ablaye Wade doon def bi mu nekkee ci opposition jàkkaarloog Abdou Diouf, bi waa PS follee ko, bu ñu ko defoon nag taaja boon yi. Waa APR nag ci tur boobu la ñu bëgg a nekk, ni dañuy toppandoo Ablaye Wade wala dañuy def li Ousmane Sonko noonu def ak Pastef, dañuy taaja boon yi, jaru ko.
Nañu opposé wu de façon intelligente, di joxe seen xalaat ci réew mi, mais pas di saaga. Am na yoo xam ne du politique, du opposition. Am na yoo xam ne taxaw ci digg penc saaga nit ndey la. Loolu nag, même boo ko defee nit sax, bu demee ci yoon, yoon am na doole ju muy jëfandikoo contre toi. Encore une fois, dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Am nañu changement. Ñi mën a jàppale régime bi, nañu leen jàppale. Ñi ko mënul, nañu calmé wu ci seeni ay kàddu tey politique normalement, te moytandiku wax ju bon. Dëmm nga, góor jigéen nga, nooxóor nga, kenn du ko wax ci pénc, kenn du ko tuumaan nit ci am pénc. Nañu delluwaat ci kàddu yi. Du question nekk opposition dong moo tax ñu leen di attaquer. Du loolu de, mais waxin bala, waxin bala. Bu ñu waxee ni bëkk démb amoon na ay insulteurs yu féete woon ak tey ñi nekk ci nguur gi nekk Pastef, mais bàyyi affaire bi laataa ay insulteurs yu ay Ousmane Sonko ak ay Pastef, comme ni ñu koy faral di waxee. Mais Macky Sall lan la, kan la fi jàppul?
Kenn, ñëpp.
Macky Sall, li mu def Karim Wade, def ko Ousmane Sonko.
Déedéet.
Bu temps boobu amagul woon insulte de, amagul woon révolte.
Déedéet.
Macky Sall, li mu def Khalifa Sall fi la ñu fekk.
Bien sûr.
Ak li mu def Idrissa Seck fi la ñu fekk, ba Idi naan ko sa vision jëm ñaajo la yam. Dafa jàpp opposition bi, di leen xoñoñal, di leen xoñoñal, di leen xoñoñal, ba Ousmane Sonko jàpp ni moom bi mu ñëwee nekk ndaw day dee dee bu gaaw te teel, bu nangoo Macky Sall teg ko li mu teg yeneen gars yi ci des.
Je vais réduire le.
Moo tax mu ni Macky Sall ba ñu moom mu rey ma de, waaye ay loxoom dina taq deret. Annoncé ko, affronté ko. Mais loola nag tey, à son absence, mais waa APR mënuñu ko. Moo tax ma ni delluwaat leen ginnaaw, reculer pour def xeex bu intelligent, bu intelligente, pour ngeen mën a des Sénégal, ñun ñëpp ñu dund ci jàmm. Caaxaan baaxul.
Ouais. Est-ce que xeex bu intelligent boobu, El Hadj, dina yomb? Parce que ñoom jàpp nañu opposé wu égal insulte, égal offense, égal égal. Mu mel ni comme si wax ju bon rek la ñu mën a teg ci seen kaw opposition pour que ñu mën a am benn crédibilité bi.
Niveau la.
Ok.
Loolu niveau la. Pour mën a attaquer nit ki, offenser nit ki, te du la mën a dut baaraam teg la loxo. Loolu intelligence la. Loolu niveau lay laaj. Mais bu fekkee foog nga ni xaati góor ñi toog di saaga la rek, su mooy ça pose problème. Donc ni ñu opposé wu, wax naa la ni baaxul. Waa APR mënuñu opposé wu. Gis nga affaire bi, foog média yi fi nekk bàyyi di wax ay APR, ay APR, ay APR. APR bu ko nangoo ak bu ko nanguwul, sooru PDS lay jël, day gën a néew doole. APS kii PDS ba mu ko bañee itam, na PS defoon dong la def. Fi mu nekk nii léegi yeneen parti judduwaat APR. Amadou Ba néewul day créer parti boppam. Ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, xam nga fu ñu jëm. Mame Boye Diao déjà créé na parti boppam, dootul dellu gannaaw. Am na ñeneen ñuy créer seen ay parti bopp ñoo xam ne ñëpp ci biir APR la ñu nekkoon. Am na ay magistrats, am na ay administrateurs civils yoo xam ne mun nañu créer seen ay parti bopp. Donc APR mënoo fexe ba du dund lu PDS dundoon. Taaja booni na.
Yàgg na.
Taaja booni na. Loolu pexe amu ci. Moo tax nag naan da ngay dëggal, da ngay xëral ak xandal ci au nom de l'APR, bàyyi sonal sa bopp la.
Peine perdue.
Non, peine perdue la. Gis naa ci ñoom nag ñoo xam ne, mais Baye Moussa dafa foofu itam dafa laaj vigilance.
Ah bon?
Am na ñu ñuy woowee ay activistes APR te bokkuñu APR. Am na itam ñuy wax te ñi leen di wax loo bokkuñu APR. Am na itam ñuy dénoncer, di bind ak di génn ci réseaux sociaux yi, bokkuñu APR. Mais dafa am ay mouvement, ay soi-disant coalition yu laqatu au nom de l'APR di def ay sale boulot. Bàyyi ba ñu démasqué leen, ñoom ñëpp daañu leen démasqué. Léegi ngeen xam ni ñi dàq def lu ñaaw ci opposition bi, ci géew politique bi après alternance bi Bassirou Diomaye Faye nekkee président, ñu ëpp ci ñoom dañuy làqatoo turu APR, mais bokkuñu APR. Dañuy mbubboo APR pour xëpp suuf ci boolu waa Pastef yi gañe réew mi. Bàyyil bi ci kanam tuuti dina am yu feeñ. Maa leen annoncé waat boobu.
Yéeme na.
Du APR de. Ñiy def sale boulot, ñiy def liggéey bu bon bi dëgg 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 dëgg, bokkuñu APR. Ñenn ñi ay compagnons yu fés lañu, ñenn ñi ay compagnons yu nëbbatu lañu woon ñeel APR. Ñaar nag, compagnon yu fés ak compagnon yu fésul. Ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi ci sa job, amoo fit ak courage, laqatu ci ginnaaw APR pour def sa sale boulot.
Yéeme na.
El Hadj, ndax dina yomb ci ñoom ci jamono boo xam ne tey ni nga ko waxee ci Ousmane Sonko, conscience tranquille la àndaloon bi mu leen di tenir tête, di leen def face, parce que kii yëkkati loxo ni daanaka liggéey naa ba ngeen rajee ma te musuma sàcc. Ndax ñoom dina yomb ci ñoom ci jamono yoo xam ne rapport yaa ngi tàmbalee génn ñoom?